Asalaamaaleykum. Xam naa di ngeen a gëj ngeen a gis vidéo yi, waaye du dara, jot bee ko mayeetul rek, waaye dinañ jéem a ñëwaat abordé waat yeneen thèmes yu gën a am importance yuñ jot a abordé. Tey nag su ma defee bii nii, dafa fekk na daa am événement astronomique bu am importance buy am ci Amérique du Nord, maanaam éclipse solaire, ci olof ñu naan ko jàpp jant bi. Suba la nar a am, avril, le 8 avril, suba incha Allah. Léegi dañuy ñëw expliquer leen lan moo ko waral. Comme ni ngeen gisee nii, lii mooy weer bi. Suba ci 8 avril bi, bu bleu bii nii moom mooy suñ suuf si. Dafa nar a dox ci diggante suuf si ak jant bi. Maanaam suñ avancé temps bi, ngeen gis ne mi ngi wër. Le 8 su jotee, comme ni ngeen ko gisee nii, dafay dox ci diggante suuf si ak jant bi. Su ko defee mu créer benn ker ci suuf si. Loolu mooy waral jàpp jant bi bu nar a xew suba. Ñun waa Afrique nag ak Asie, Moyen-Orient bi, yooyu noonu yëpp duñ ko mën a gis parce que day fekk ne ñi ci guddi. Waa Amérique ak Mexique, exactement Mexique, ñooñu lay fekk ñu nekk ci bëccëg, moo tax ñoom ñoo koy mën a gis. Dina am ba nga xam ne dina am Afrique buñ mën a gis, waaye boobu ñëwagul. 12 août 2026 ci lañ nar a am éclipse Afrique, waaye bii ñu naruñ koo gis. Asalaamaaleykum.